Faslun li ab dog la fil malaikati ca malaayika ya, alayhim yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu. Amal malaikatu ndaal malaaka ya, fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom, huwa moom ab tasdiqu moo di ak dëggal, wal iqaanu akuk wóolu, bi annahum ci naka ñoom, la shakka amul benn sikki sàkka ne mawjoodoona ñu am lañu, suma maasoomoona topp ñu ñu musal lañu, mina dunoobi ci ay bàkkaar. Nee na malaaka yi ñoom suñ boroom leeral na lañu doon, ndax kat njëkk alxuraan di leeral ci waxi suñ boroom daa amoon ñu jàppee malaaka yi ñu ay doomi jigéen yàlla ak di leen jaamu ak yu demee noonu. Suñ boroom nag ne malaaka yi day samay jaam lañ yoo xam ne maa leen sàkk. Kon nag booy gëm malaaka da ngay gëm na rek yàlla sàkk na ay mbindeef yu tudd ay malaaka ñuy ñu am bu wér a wér, te it nag na leen yàlla sàkke mooy mënuñoo def mukk bàkkaar. Doomi aadama ak jinne moom suñu boroom ci coobare moo leen bind bindin woo xam ne mën nañoo moy, mën nañoo topp, waaye malaaka moom ni ko yàlla binde mënta moy, topp rek la man. Moo tax mu ne ñu ñu musal lañ ci bàkkaar mooy malaaka moom du def mukk mukk bàkkaar, ndax na ko yàlla binde mooy du mën a def mukk bàkkaar. Wa annahum ak naka ñoom mutahharoona ñu ñu laabal lañu, laa yataxawwatoona duñu xayta, wala yaboloona te duñu saw. Laysat malaikul ilaahi déet malaayikay buur bi yakuloona ñuy lekk, alayhim yàlla na dolli nekk ci ñoom asalaamu dolli wóolu, laysoo déet ñoom yashraboona ñuy naan. Bokk na ci mbirum malaaka mooy du lekk du naan, ba tax na du xayta du saw. Yàlla setal malaaka wecc wecc rek noonu nga xam ne amul sax góor ak jigéen mbaa ñuy séyante di sox yu mel noonu amul ci malaaka. Ba li fi nekk daal hum ñoom ibadun ay jaam lañu, mukramoona ñu di ñu teral sarmadan faaw. Wal kullu te képp minhum ci ñoom laysa yaasi du mooy as-samada yàlla ka ñu jublu ci aajo. Wal kullu te képp yafalu dana def allasi la nga xam ne xadd umira digaleef na ko bihi ca loolee. Waqaadoo te womat nañu busharan mbég bi am nin ànd ak wóolu lii jëm ci man. Li am daal ba am mooy malaaka yi dañuy ay jaami yàlla yu tedd tedd yoo xam ne amu ci kenn ku mën a mooy ndigal, amu ci kenn ku mën a mooy yàlla, amu ci kenn ku mën a dégg ndigal te defoo ko. Moom daal li leen yàlla sàkke mooy dañuy xaar rek ndigal, te bu ndigal li ñëwee faaw ñu def ko, waaye mooy moom mënta bàyyi ko mukk ci malaaka. Am ndigal ba noppi itam te defu ko mënta am. Li mu daaneel way wi nag mooy malaaka yi andi nañu mbégte ak jàmm ak mucc jële ko ci seen boroom yot ma ko. Loolu da koo daanele way wi. Dañuy faral di daanele way lu mel noonu ndax daa fekk bi muy taalif téere bii digganteem ak boroomam jege jege goo xam ne moom rek moo ko xam digganteem ak boroomam. Wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bind na leen, binde na leen min nuurin ci leer rabbuhum seen boroom albaax yi kay aji des bila takk diirin ci ludul naxal. Naxal mooy taqal, salteel. Ba tey da ngay gëm ne malaaka kat suñu boroom mi ngi ko sàkkee ci leeru boppam gi. Nit moom yàlla ngi ko sàkkee ci ban moom nit, ndax aadama mooy cosaan, yàlla sàkkee ko ci banu suuf, mooy min salsaalin ji mu wax ci alquran. Te Hawa moom mi soxnaam mi ngi ko génnee ci faaruk aadama, nga xam ne kon doomi aadama cosaanam mooy suuf. Jinne itam nee na mim maari jim min naar, suñu boroom mi ngi sàkkee jinne ci aw sawara. Malaaka mi nga toll nag moom suñu boroom mi ngi leen sàkkee ci leeru boppam nga, moo tax ñu set wecc wecc wecc, amul dara dara loo xam ne moo leen di taqal. Tasbihu rabbihim sabbal seen boroom huwa moom asharaabu moo di naan nga, taqdisuhu ak sellalam moom yàlla ak taxaamu moo di ñam wa. Laa tartaaboo bu leen sikki sàkka. Ba mu nee la Malaaka amul lekk amul naan, mu ne la ah buñu amee naan day nga xam ne naan nga mooy sàbbaal seen boroom, buñu amee lekk day nga xam lekk nga mooy sellal seen boroom. Kon nag sax ci sellal seen boroom, di ko sàbbaal, di ko màggal, di ko kañ, loolu rek mooy seen lekk, mooy seen naan. Kon noonu la ñuy gëmee malaaka yi.